Te koo xamante ni am na ci jot, xam na ci dara, mën na ci dara, am nationalité européen. Duñu ay cuune. Man dama bëgg balaa dara am Sénégal ñuy bàyyi xel di woote laajte: ah, ñun kat diw dégg nañ lii, nan la demee? Kooku renseigné la. Nga soog a mën a jël ubbi sa micro wax. Lu am solo la.
D'accord, ba tey damay des ci sa xarit bi. Nga ni moom moo ko provoqué, c'est-à-dire da nga jàpp ni ku monté la wala loo xamante ni daf la ko yéene woon, parce que léegi yow woyoon nga xarit, ne woon nga xarit, defoon nga ci son bu neex a neex a neex.
Loolu Siga Dieng laa ko woy.
Waaw, Siga Dieng, loolu xam naa après il faut di nga ci ñëw, waaw.
Kama koy kama koy mat na ko. Waaw.
Mais kooku mu nekk sa xarit tey, nga gis loolu am, est-ce que après déggante ngeen wala woo nga ko téléphone wala déggante ngeen pour xam exactement mbir mi ni mu demee?
Démb rek gis naa ko mu bindal ma message ba pare effacé waat ko démb. Gis nga li tax ma la moom moo ko provoqué. 21 heures ba 1 heure du matin nit commencé ko di woy ak woy ni mu méttee. Donte yow artiste bi boo ci nekkee di ko def sax, benn instant da ngay dem lu mu.
Xol ngay demee.
Waaw, xol ngay demee, lu mu métti métti sax ci moment bi muy tàng doo ko yëg. Loolu defe naa sama mbokk artiste yëpp xam nañ ko. Mais bi mu ñëwee ma ne ko sonn naa rek, moom warul woon a insister ci sama doom dafa dese ñeenti sol.
Ñeenti sol te yow di quatre heures de temps yi ñaata sol la ci solo ko?
Ah mais man est-ce que dama wax est-ce que man dama waxanteeg moom ay soli doomam?
Waaw.
Waxantewu ma ak moom ay soli doomam. Déjà man li mu ma fay dama ko def ndax xam naa ko lu yàgg, woyewuma loolu.
Mais foofu tam, est-ce que moom waru woon sax bañ a tudd sax somme bi? Parce que xale bi génn wax, gis nañu benn xale bu génn def vidéo, xamuñu nag ndax.
Ki ko tudd ki ko tudd ki ko tudd xamul. Xëy na bu seetaanee lii may wax moom dina comprendre.
Waaw, xamuñu ndax.
Moom merewu ma ko ndax xamul.
Waaw, parce que moom moo génn nekk ñaw yaa ngi des na ba Sénégalais yu bëri sax ñu ngi koy critiquer ci vidéo yi, maa ngi gis ñu koy tooñ.
Peut-être.
Mais moom nee na solo yi dafa des, ah, 300 000 lañ la fay nga ñëw defalee benn woy, te ñoom benn son rek lañ wax ni moom nga woy dem.
Ñi am maanaa dëgg dëgg dëgg, bu duma wooyee ni ma mariage, su ma ne leen 1 million duñu waxaale. Ca man vendredi, samedi, dimanche bokk naa ci artistes yi tëgg mariage yi gën a mag fi Sénégal.
Effectivement.
Dama koy tëgg léegi, yematul Sénégal, dama koy tëgg Chérif partout dans le monde.
Partout dans le monde, Gambie, fu ne dañ lay woo pour uniquement nga dem tëgg leen mariage.
Fu ne. Décembre bi ma jógee bi ma jógee Espagne, le premier ba le 6 maa ngi Gambie ci ay mariage yoo xamante ñii Amérique lañ jógee, ñii Belgique, ñii Sweden, ay Gambien.
Tout à fait.
May nuyu Fatima bu baax.
Xam naa ci dara bu baax.
Comprendre nga? Donc moom mi wax 300 000 dafa xamul li ñu daj ba ma nangul leen 300 000 yi. Dama ko def ndax kóllëre bu yàgg, dama ko def ndax dëkkandoo bu yàgg, dama ko def ndax wax na ma, ñaan ma, bu amatuma choix dama ko koy defal. Fay naa 300 000 ba jëlaat sama Wave fay ci samay musicien. Yàlla sedd na ko.
Te kooku kenn depuis Espagne ngeen la toppoon.
Le 18 laa àgg Espagne, le 20 man nu mu doon dama koy téye ci sama téléphone parce que gis nga loo gis preuve daf ci baax.
Preuve da ci baax waaye.
Man bu may snap damay wax ni nañ ma nañu jël parce que damay lu mel ni laay bañ. Mi ngi ni maa ngi commencé 28 23 heures, 28 20 heures, 23 heures laa arrêté. Or que su ma la wonee léegi lépp dama ko filmé. Maa ngi commencé 21 heures, 1 heure laa arrêté. Kon loolu 4 heures de temps la.
Quatre heures de temps.
Man woykat bi woy ba demaat toog ci otoom sonn, woy naa ba sonn, toog sama oto mu ñëw ni ma sama doom dafa des ñeenti solo. Ah, man maa fay nekk di solal woyal sol woyal doomam muy solo ko sumeeku.
Kon moom moo woo xale yi ñoo encercler oto bi.
Bi mu ma waxee ni ma kontaan ma parce que sama doom dese nay solo ba dem toog, dani ma maa ngi ñëwaat. Bi mu ñëwaatee la ànd ak ful boobu, ñii di saagay ndey: fii nga màggee, fii nga yaroo, da nga war a nangam taan sa ndey ñëw wàcc way, yow yaay kat nangam taan sa ndey, waaye yow fii nga doore lépp. Mu nga affaire banlieue. Man fa laa dëkk, xam naa ku ne di saaga di saaga, mais nañ leen bàyyi xel, éducation am na solo.
Kon Daba, ñi doon commentaire yëpp naan non, Daba dafa yëg boppam, Daba lii, Daba laa man
Xamuñu yëg si boppam. Man ab yaay Fall laa.
Ah, man xam naa ci dara, man mii la.
Man ab yaay Fall laa, ab taalibi sëñ Fall laa.
Effectivement.
Du ma yëg sama bopp. Li may gis ni damay bàyyi xel sama njaboot. Damay bàyyi xel ñi ma bëgg. Bàyyi xel réew mi ni ñu ma def, respecté ma. Te respect bi nag mi ngi njëkkee ci man ndax man maa leen jox boobu cër. Bàyyi xel sama jomb jomb bopp. Parce que nit da ngay am jomb jomb.
Effectivement.
Waaw, artiste laa, du tax nga yëg sa bopp, du tax nga fuuy. Ku am jomb jomb laa, Chérif. Ku ragal laa. Moo tax awma fréquentation, amuma xarit.
Déedéet.
Doo dégg ni Daba Seye ma audio lii wala Daba Seye waxanteeg man lii. Non, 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 damay sóoraale sama bopp ak sama njaboot ak sama dëkk bi niñ ma def. Waaw.
D'accord, mais maa ngi ñëw ba tey ci moom nga de ba booba léegi déggante wu leen?
Non, non.
Woowaatoo ko demande explication?
Ah, soxlaatuma ko, lu ma koy doyee? Ki la woo ba pare bëggu laa humilier, loolu kooku doyatoo ko dara. Man daf ma woo ba ma ñëw bëgg maa humilier, Ku Yàlla teg loxo nga bëgg ko wàccee, loolu mënul nekk. Mën nañu fowandoo, màggandoo, mais buñ demee ba esprit yi wuute, nangul ni esprit yi wuute na. Loolu la Yàlla dogal. Comprendre nga? Fa ma jaar ci banlieue yëpp mi ngi nit sama kanam, dootul fay. Mais lu baax rek laa fa jaare. Kaf, reetaan, fo nga am sa xew, wax ma ko ci bi may débuté, ñëw ànd ak yow. Mais depuis 2006 laa la wax, maa ngi fay soog a delluwaat 2025. Ñoo ma def lii man ñu ma def. 2006 laa fa jóge woon. Te sëy moom ma fa yëkkati.
Dafa mel ni affaire bi naqari la nag.
Ah si, naqari na ma.
Waaw, naqari na la trop.
Man waxuma sax sama bopp.
Waaw.
Mais jëkkër nawle la. Te bi ñuy dem daf ni ma Daba, foog ñu woo Prince ak Ismaïla. Ay garde corps yi ñuy àndal. Mais pour bañ ñun yëg na boppam, ma ne ko: "Ah non Mor, loolu du ko jar foofu, baal ñu dem naturellement."
Comme ça koñ la.
Lii sax moo indi, xam naa ñooñu bu ñu ñëwoon mu gën a metti, ndax Prince ko xam Daba Seye, boo xoolee ay vidéo am gis ko. Wala Ismaïla. Mais comme foofu laa yaroo, sama enfance yëpp, man Khombole laa juddoo. Mais enfance yëpp foofu laa ko defee. Comprendre nga? Bu ma yóbboon tey ay garde corps, xam nga lu ñuy wax? Non, kii dafa fuy léegi, kii gis nga ko ay garde corps la fi. Sama jëkkër wax, insisté, ma ne ko: "Mor, bu ñu yóbbu ay garde corps." Li ñuy wax rek ni kilifa bu la waxee sax def ko.
Dëgg la.
Jàngaat naa ci leneen. Ba peut-être su ma yóbboon ay garde corps, xëy na bu ñu taali suñu oto dem, après la fay des, man duma ko, dama koy dégg rek nii. Mais defuma loolu.
Mais mënoon na am yeneen dégâts yu ci juddu
Yu ci am yow samay responsabilité lay nekk.
Lay nekk waay.
Loolu mooy problème bi.
D'accord.
Waaw.
Mais yaa ngi wax sànq itam ne chroniqueurs yi nañu bàyyi xel, parce que tey boo jékki-jékkee gis ñu bind ci journaux yi, wax jël sa photo taf.
Jël sama jëkkër def ci grille.
def ci Grille bi, def ci ay jooy.
Waaw.
Waaw Daba, loolu metti na la tam.
Non, dama ko jooy nag.
Waaw.
Dama ko jooy parce que ki ñu def loolu moom mérito wu loolu. Chérif, dafa am loo xamante ni as gor moomu ko. Donte artiste nga, sa liggéey moo lay yóbbu des fois ci loolu, mais dama bëgg nit ñi ñuy bàyyi xel parce que am na loo xam ne c'est pas normal.
Massa, massa, massa Daba, massa.
Xam nga, jël doomu jàmbur bi def ko ci biir grille yi, affiché, ku nekk bëgg sa journaux jar wala bëgg sa waxtaan jar. Nga jëkkëru Daba Seye arrêté nañ ko, jëkkëru Daba Seye jàpp nañ ko, te muy as gor, nekk responsable de 27 ans Europe, amee nationalité. Kooku lu muy def xam na ko, kooku lu muy def xam na ko. Ñu waxante dëgg. Ñun ñëpp ay jullit lañu, ay boroomi xol lañu. Comprendre nga? Des fois li ñuy liggéey mënul ñàkk dara am ci. Mais bala ñuy waxati ci plateau yi, ñuy laajte ba pare. Artiste bi tamit nit la. Artiste bi dafa am yaay, artiste bi dafa am doom, artiste bi dafa am ay mbokk. Mais tout le temps même chose, da ngay nekk ci nit ki, wax wax ca dara leeru la ci, di ko defaral bàmmeel, di lëndëmal sa bàmmeel. Ñu bàyyi loolu waaye. Rafetul.
Daba, massa ñu Bu baax a baax a baax.
Non, rafetul. Rafetlu ma loolu.
Waaw.
Waaw.
Mor, may ñu mouchoir foofu waaye.
Rafetlu ma loolu. Mor doomu jàmbur la.
Dëgg la.
Papa yi jàmbur la. Jëkkëru jàmbur la. Te man sama néeg, sama kër laay toog jàpp man tamit sama télé. Ku wax rek, ñoom ñoo am na ci ñoo xam ne dama yëkkat sama téléphone woo la: "Est-ce que li ngay wax leer na la?" Ci ñoom chroniqueur yi, am na ci ñoo xam ne dama yëg, parce que man li may gis nii nag ak maa yaru, mais boo ma bëggee dépassé dama lay wan ne la yaruwuma. Dama yëkkati sama téléphone ci ñoom ñenn ñi, woo leen: "Hey diw, maa ngi nii di seetaan sa émission bi, est-ce que li ngay wax yow leer na la? Ñëwal nga laaj ma, ma wax la. Yaa ngi may tooñ te sekkuma ko ak yow." Ñu bàyyi loolu. Rafetul.
C'est vrai.
Non, bi ma gisee man su image yu moo nekk ci grille bi, loolu attanu ma ko.
Waaw, dafa parce que da doon xalaat tey bu nekkoon dans la waaw.
Attanu ma loolu. Moor bi mu juddoo ba léegi Bi mu juddoo ba léegi, Mor, macha Allah, ma laal bant, musul dugg prison. Donc buy défendre jabaram, di défendre jabaram ba yi ku nekk di wax te li ngay wax dara leeru la. Xam nga loolu tamit neexul.
Tey da ngay xalaat ni li ko dal itam si fii sa koñ la amee.
Ci sama koñ, ci sama fi nga xamante ne fa laa yaroo.
say nit yi nga xamante ne Voilà.
Xam nga, bi may ñëw, ñëw ak contentement laa ñëwee. Dama ñëw ak mbégte. Dama ñëw won leen ni leen seen doom ji fi nekkoon moo ñëw, moo dellusiwaat ci seen ay loxo. Xam nga, wàcce sama bopp, sama dàll yu guddi dama ko sumi teg ko fële, sol ay carax laa wooyee. Pour won rek ni fi ma jaaroon démb laa dellusiwaat tey. Oto bi yëpp loolu lay waxtaane, maa ngi ñëw fu ma xam. Bi ma jógee Ouest Foire ba ni may jaare ci kam ba ma yëg si Rochette, Mor maa ngi fii, mën naa la fi réeral, fii xam naa fi. Donc ma ñëwee ba foofu, ñoom dañ ma humilier. Ba pare nag Sénégal waxkat yi ku nekk di wax, nañu noppi, nañuy laaj ba pare di soog a wax, wax baaxul.
Waaw, loolu am na solo. Balaa ñuy wax, ñuy bàyyi xel ba pare itam ñuy gëstu.
Ndax ñi ñuy waxal itam dañu am ay famille, am ay njaboot, am itam ñu leen bëgg, am ñu leen bañ. Te nit moom booy wax ci moom, jëlal li ngay wax rek taf ko ci sa bopp, xool ndax buñ la ko waxoon wala ñu defoon la ko dina neex. Bu dee neexu rek nga xamante ni ki nga koy waxal itam du ko neex. Alors Daba, ñu ngi lay masawaat bu baax a baax a baax a baax, mais alhamdulilah, li am solo mooy li ñuy wax lépp daanaka dara amu ci. Ah, te Yàlla def na ni lépp leer na, moo ngi nii toog. Ah, sant Yàlla Daba, santal Yàlla, parce que defe naa ni ku jiitu rek la li naan boo jiitoo xëy am na nu ko olof di waxee, ku jiitu rek la ñuy wax sa ginnaaw sa doq yi am na li. Donc xëy na li nga macha Allah, li ma koy wax sànq tey, yow bokk nga ci jigéen ñi nga xamante ni Sénégal bu ñuy lim ay.